أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وبارك وشرف على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ba tey ñu ngi ci kitaabu tahaara, buntu lab ak yi si aju. Tey nag ñu war a jëkkali buntu bu am solo boobu di buntu njàpp. Mu ne faslun bi ñu jël ci wa fadailu, ay ngëneel, ngëneelu njàpp. Bi sa njëkk ak tasmiya, mooy wax bismillah. Loolu nag su nekkee yaa ngi ci biti, waaye soo nekkee ci wanag, kon su boobaa foofu nooy def? Surtout nag jamono yi loolu moo ëpp, daanaka ñu bari seen wanag yi la ñuy jàppe. Kon su boobaa foofu da ngay wax bismillah wala déet?
Xanaa nga wax ko ci sa xel.
Am na ci borom xam-xam yi ñu wax loolu, ñu ne danga koy wax ci sa xel. Kon su boobaa saa yi soo ko defee ci anam boobu wàcc na la, ndax ngëneel la, ngëneel la ci mazhab Malik, ngëneel la. Waaw, kon nga wax ko ci sa xel soo nekkee ci wanag mooy gën a yell nga bañ koo wax. Soo nekkee nag ci biti moom nga wax ko ci sa làmmiñ mooy gënati. Lépp nag di gëneel. Ñaareel bi wax siwaaku, mooy soccu. Nit ki na fexe maanaam gémmiñam di set. Loolu bokk na ci jubluwaayu lislaam. Buggul nit ki di am xet bu naqari. Moo tax balaa jàpp sopp nañ ci moom mu socc. Su nekkee fàtte na ko suy jàpp na socc. Su nekkee fàtte na ko su demee ba pare na socc. Waaw, buum si def ngeneel. Bi ko ñetteel wa zaidu, ak li yokk alal xaslatil ula, li yokk ci kaw raxas bu njëkk ba, fil wajhi, moo xam ci kanam ba, wal yadayni, ak ñaari loxo yi. Kon lépp lu ñuy raxas ci njàpp sopp nañ nit ki def ko ñetti yoon. Gis nga ko, loolu nag su matale bu njëkk ba, waaye su matalul bu njëkk ba, kon su boobaa beneen muy bu muy defaat, beneen bu muy defaat ba tey doy doon farata, ndax matalagul bu njëkk ba. Bi ko ñeenteel wal badaa wala wal badu, mooy tàmbalee bi muqaddami rasi, njëlbeenu bopp, fi nga xam ne foofu la bopp bi commencé dem ci ndong la, su ko defee mu tàmbalee foofu. Bi ko juróomeel wa tartibu sunan, mu fexe toftale sunna yi. Toftale farata yi sunna la, waaye bu dee toftale sunna yi ngëneel la. Ay bi ko juróom benneel wa qillatul maa yi, mooy neewal ndox mi alal udwi, ci cër bi ngay raxas. Kon yellul ci sharia nit ki di jëfandikoo ndox mu bari, déedéet, na jëfandikoo ndox mu ko mën a setal, ndox ko mën a setal. Waaw, saa su ko defee ci lay dëppoo ak sunna. Waaye di yàq ndox moom ci biir njàpp wala ci biir sangu, loolu bidaa bidaa la. Bi ko juróom ñaareel wa taqdimul yumna, nit ki jiital ndeyjooram alal yusra, ci càmmoñam. Waaw, loolu moom ci lépp ngëneel la ba mu des ci nag.
Ci wanag rek. Su paasee wanag, nit ki lépp lu muy jëfandikoo na jiital ndeyjoor ba ci càmmoñ. Kon mooy ngëneel. Mu ne wa yajibu, dina war nag, taxliilu xalli, mooy nit ki di bomb. Taxliil soo koy firi ci suñu làkk mooy bomb. Asaabiil yadayni, ay ñaari baaraamu loxom.
Comme bi maana.
Xam nga ci raxas, nit ki su raxasee loxo bi, raxas beneen loxo bi, raxas tànk bi, raxas beneen tànk bi, kon su boobaa raxas ba mat na. Wala matul? Mat na. Léegi baaraam yi, luy àtte ba su booba?
Ci baaraam yi fii.
Mu bomb baaraam yi. Lan mooy àtte ba su boobaa? Mu doon masala boo xam ne borom xam-xam ne dañ ci wuute lool sax, lool lool. Waaye soo demee ci mazhab Malik, ñoom ñu ne soo yegsee ci loxo bi na nga fexe xalli baaraam ya, mooy nanga ko bomb, na nga fexe ba ndox ma dugg fa nga rakk ko. Loolu farata la, farata la. Ku ko bàyyi njàppam day am problème ci mazhab Malik. Waa de. Waaye nag mu ne wa yustahabu, sopp nañ ko, fi asaabi rijlayni, ci baaraamu tànk yi. Bu dee baaraamu tànk yi moom mu bomb ko moom dañ ko sopp ba yor.
Waaye bu dee loxo yi moom farata la.
Bu dee loxo yi moom farata la. Te soo xoolee tànk yi ñooy gën a tilim loxo yi.
Mooy gën a tilim kay.
Kon lu tax?
Moo tax mu jaaxal moom.
Loolu coow bu rëy moo si am. Masala bi bokk na ci masala yi nga xam ne dafa bari coow. Waaw, dafa bari coow. Am na ñu ne nga def leen ñoom ñaar farata la, nga def leen ñoom ñaar bomb
loxo yi ak tànk.
Baaraamu loxo yi ak baaraamu tànk yi farata la. Am na ñu ne ñoom ñaar ñëpp duñu farata, soo leen defee ngëneel kese la waaye duñu farata. Am ñu ne baaraamu loxo yi mooy farata, baaraamu tànk yi du farata. Am ñu ne, moo fàtte woon, baaraamu tànk yi ñooy farata, baaraamu loxo yi du farata. Kon benn masala daanaka ñeenti kaddu, ñeenti gisin, ñeenti mazhab am na si. Waaw, waaye bu si gën a dal sa xel nga jëfandikoo. Est-ce que mu ne wa yajibu, dina war, taxliilu xalli al lixyatil xafiifa, sikkim bu oyof, fil wudu'i, ci njàpp, duunal kasifati, saa nag bu sëkk. Nit ki su nekkee sikkimam dafa oyof ba der bi di feeñ ci suuf si, su booba na ko xalle, loolu farata. Su demee ba sëkk nga xam ne der ba du feeñ ci suuf sax, kon su booba foofu ngëneel kese la, waaye du farata. Wa yajibu, dina war, taxliiluha, xalli ko, fil xusli, ci sangu, walaw kaanat kasifa, même su sikkee. Nit ki su demee ci sangu moom, foofu moom suy raxas sikkim bi na fexe ndox mi dugg ci biir, mu xalli ko ci biir, ndax taxta kulli sha'ratin janaaba. Waaw, moo tax janaaba fépp nga raxas, ndox mi fépp lay mat. Bu si manqué dama sanguwaat. Waaw, moo tax musiba la nit kuy dund ci mënul sangu janaaba, musiba la, ndax lum si bàyyi su jullee baaxul, Te ku julliwul su wooree baaxut, ku wóorul su génne asaka baaxut.
Macha Allah.
Ci bàyyi
sangu janaba.
Farata ci sangu janaba. Moo tax yooyu nit ñi dañ koy sàggane, waaye ëpp naa sàggane, ëpp naa sàggane. Est-ce que faslun, buntu bi dina jàng fii nawaqidil wudu yi firi njàpp. Mu ne nawaqidul wudu yi firi njàpp ahdaasun ay xew-xew lañu, wa asbaabun ak ay sababu xew-xew. Fal ahdaasu, bu dee xew-xew yi, maanaam moom du sabab, waaye moom jëmmu mbir mi dafay yàq njàpp. Mooy albawl, tuur ndox, wal xaa'itu ak gannaaw kër, wal riixu ak lan ngelawal, wal masyu ak masyu ci góor, wal wadiyu niki noonu ci góor. Yii mboolem boroom xam-xam ñoo si def. Waaw, mboolem boroom xam-xam ñoo dëppoo ne tuur ndox dafa yàq njàpp. Niki noonu gannaaw kër, niki noonu ngelawal, niki noonu almasyu, niki noonu alwadi. Yii moom ijma moo si am, ijma moom moo si am. Bu dee nag wal asbab, bu dee sabab bi foofu nag xilaaf am na si. Mooy an nawmu saqil, nelaw bu diis. Nit ki saay su nelawee ba yëgatul, njàppam yàqu. Waa de nekkul ne jëmmu nelaw bi mooy yàq njàpp, déedéet, waaye li mu mën a andi. Waaw, li mu mën a andi, ñu jël ko ne comme xamoo lu mu mën a andi, kon su boobaa su diisee rek yàqu na. Ñaareel ba wal irma, xëm. Moom ak nelaw benn at la. Nit ki su demee ba xëm, kon su boobaa su yëgatul rek na dem jàppati waat, gis nga ko su xemmale ko. Wala ma dama xaw a fàtte tuuti. Niki noonu wa sukru, mooy mandi. Mandi yëpp yenn borom xam ne ñu ne zawalul aqli pour tënk ko. Su demee ba xel nekkatu fa rek, kon su booba jàpp yàqu na. Wal junuunu ak ndof, yëpp benn at, yëpp benn at. Niki noonu ku ñu pikiir ba yëgatu, ku ñu tiital mu janaxe, yëpp su xewee ci nit ki dafay yàq njàpp. Bi ko juróom benneel, walam zul mara, nit ki laal jigéen, in qasada lazata, su si jubloo bànneex, aw wajadaha, wala mu am ko si. Waaw, moom daf la ko tënkal. Su nekkee daf ko si jublu mu am ko si, na yàq njàppam. Su nekkee daf ko jublu te amu ko, da yàq njàppam. Su nekkee daf ko am te jubluwu ko, da yàq njàppam. Fenn rek mooy fi nga xam ne njàppam du yàqu, mooy su ko jubluwul ba noppi am ko. Bi ko juróom ñaareel, wa masu zakari, nit ki laal zakar bi baatinil kaffi, ci biir tënk bi, aw bi baatinil asaabi, wala ci biir baaraam yépp, gis nga ko, day yàq njàpp. Mu ne nag wa man shakka, ku am sikki sàkka, fi xadasin, ci xew-xew, wajaba alayhi, war na ci moom alwudu, mu jàpp. Wajaba alayhi, war na ci moom alwudu, mu jàpp. Illa lu dul an yakuna, mu doon muwaswisan, ku xel yi di jaxasoo, mooy koo xam ne fu mu toll, lu mu def, lu mu wax, su jàppee, su jullee, su sangoo janaaba, lu mu def am na si sikki sàkk. Kon kii waxu ndax kii wéru.
Léegi su fekkee ki nga xamante ne comme loolu du koy dal.
Waaw. Waaw.
Mais nag comme sikki sàkka dikkal na ko ci, waaye loolu du lu koy dal. Kooku luy doon àtte?
Su nekkee sikki sakka daf ko arrivé, waaye nekkul aada ci moom, kon jàppam dafa yàqu.
Dafay yàqu.
Loolu la mazhab imam Malik wax. Waaye soo demee yeneen ñetti mazhab yi, dañoo wuuteeg moom foofu. Ñoom ñu ne fekk wóoru ko, jàppam dara nekku si. Mu ne wa yajibu alayhi, gis nga, dina war ci moom xaslu zakari kullihi, mu raxas zakaram lépp, minal mazi, su mas yu génnee ci moom. Wala yaxsilul unsayayni, waaye nag du jar mooy raxas ñaari àndale, du ko jar. Wal mas yu suñ ko waxee, huwa al maul xaarij, mooy ndox bi génn inda shahwati suxra, ci bànneex bu ndaw, bi tafakkurin, imma mu bàyyi ko ci xalaat, aw nazarin, wala mu bàyyi ko ci xoolin, aw gayrihi, wala mu bàyyi ko ci leneen. Kon saa yi su génnee ci nit ki, du dem noonu raxas ko comme pour ndox, déedéet, waaye daf koy raxas, raxasaale zakar, waaw, su paree dem jàpp. Léegi nag foofu boroom xam-xam lu wuute, ndax su koy raxas ndax da koy yéen wala du ko yéen. Waaw, moom boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Gis nga, mu ne buntu bi, gis nga ko, dina jàngale yi nga xam ne du daggan ci ki jàppul mu ko jëfandikoo. Waaw, gis nga ko, gayril mutawaddi mooy ki jàppul, du daggan ci moom mu ko jëfandikoo. Mu ne laa yaxillu, du daggan, li gayril mutawaddi, ci ki jàppul, salaatun, muy julli, dagganul ci moom, wala tawaafun, muy tawaaf, daganul ci moom, wala masu, wala muy laal, gis nga ko, téere alquran, daganul ci moom, wala jildaa, ngaro, daganul ci moom. Bi maana du daggan ci nit ki mu ñëw fekk alquran tegu, mu yëkkati ko. Su nekkee nan ah sëriñ bi, su nekkee nan?
Kaamil alquran la.
Dafa ñëw fekk kaamilu alquran, mu yëkkati ko. Ma ne su nekkee nan, ci ban xaal?
Si ban xaal?
Waaw.
Su fekkee ne àndut ak njàpp, wala mu bëgg comme kaamil bi ci boppam, mu bëgg ko yëkkati fii jox ko keneen, wala mu téye ko di ci jàng.
Wala mu téye ko Di si jàng te jàppul.
di ci jàng. Te jàppul.
Te jàppul. Léegi loolu lan mooy dalil? Léegi-léeg gars yi dañuy sukkandiku ci fi Yàlla waxee ni laa yamassu illa al mutahharun, illa Mutahharun.
mutahharun.
Foofu borom xam-xam wuute si ndax aaya bi loolu lay firi wala firiwul loolu. Waaye daal xadis ñëw na, alayhi salaatu wasalaam ne ku setul bu mu laal alquran. Moo tax boroom xam-xam yi ci xadis bi dañ gën a sukkandiku di ko ci aaya. Kon ki jàppul daganul ci moom mu fekk alquran bu tegu mu koy yëkkati. Waxuma alquran de, waaye xataa couverture bi amul droit laal ko. Buum boobu di nekk ci digg bi amul droit laal ko. Kayit bi nga xam ne moo nekk ci boor ba amul droit laal ko. Nekki noonu wala masu lawxil quran, du dagan ci nit ki mooy laal alwa alquran, bi maana alwa boo xam ne dañ ci bind alquran, ala gayril wudu, su àndul ak njàpp, dagan. Illa li mutaallimin fihi, lu dul nag, lu dul ki si jàng, ndax foofu machaqa lañ koy teggil.
Kiy jàng heure bu nekk mu ngi takkook alwa yi, mu ngi takkook téere yi. Ñu jékki-jékki ne ko maanaam sa njàpp saa yi su tojee rek amatul droit laal ko. Ak coono du ñëw.
Dina ñëw kay.
Amatuloo droit laal ko, coono day ñëw. Moo tax comme coono boobu mën na koo topp, moo tax ñu teggil ko. Aw muallimin, wala ki koy jàngal, koo xam ne yu saxiixuhu, moo ko koy wéralal. Kon kiy jàng ak kiy jàngale am na droit laal alquran su nekkee seen xaal loolu la laaj. Noonu la de.
Waaw, bii moom am na lu mu si doon leeral de. Wala massa nusxatin min alquran azim.
Gis nga. Wala massa nusxatil quran azim wala laa bi yadihi. Kon boobu laa bi yadihi, amul droit laal ko ak Loxo.
loxoom.
Wala bi uudin, amul droit laal ko ak bant. Du ko laal ak loxoom, du ko laal ak waasita. Wa naxwihi, ak yu demee noonu, illa al juz'a minha, lu dul xaaj ci alquran. Moom al mutaallama fihi, nga xam ne nit ki da si jàng. Mu doog a andi nag wala masu lawxil quran. Gis nga ko. Moom day leeral rek. Gis nga ko. Mu ne wa sabiyu, xale, fi masil quran, ci laal alquran, kal kabir, dafa mel ni mag. Wal ismu, bàkkaar ba nag, ala munawilihi lahu, teguwul xale ba de, waaye mu ngi tegu ki nga xam ne moo ko ko jottali lu. Waaw, jottali ma lee te xam nga ne jàpp. Kon su boobaa saa su la ko jottilee, bàkkaar nga siy jël.
Bàkkaar nga siy jële.
Wa man salla, ku julli, bi gayri wuduin, te àndul ak njàpp, fa huwa kafir, kooku yéeféer la. Wala iyaazu billah, Yàlla Yàlla musal ñu. Nii la ko andee, dafa tënk. Borom Laxdari dafa tënk, waaye masala bi gën naa yaatu la. Gis nga ko. Ay anna man faala dhalika, ku def loolu, jaahidan bi fardihi, daf ko def ngir ne moom nanguwul ne julli dina waral njàpp, ku weddi, daf ko bañ. Kon su boobaa kooku kaafir lay doon. Waaye su nekkee daf ko def te amul pas-pas boobu, waaye daf ko def ci tayaf wala ci topp bakkanam wala ci yu demee noonu, faasiq lay doon, waaye du doon kaafir. Waaw de. Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Macha Allah.